Ndeysaan, ma bàkk nit ku baax tubaarkàlla. Kooku mooy Abdou Sy tubaarkàlla, xalem Ndar bangoog tubaarkàlla. Kii lu mu ko bàkk dër waaye Abdou Sy foo féete. Kooku mooy gendarme bu riis bi, kooku mooy Séeri Seynabou Diop. Kii lu mu ko bàkk doyut, xale bi ci ngor keeg jom ji. Kooku mooy borom Ndar, kooku mooy borom Hydrobase. Kon waa Ndar seen dooma nga aca waali bàkkal kii ay ca tubaarkàlla. Kooku mooy Abdou Sy, Séeri Seynabou Diop a ngoog. Wali bàkkal kii Abdou Sy, bul maye dara te luñ la may jëlal. Kooku mooy bàyyi tubaarkàlla Adama Sy ak Awa Sy ak Fatoumata Sy di gendarme Maurice, borom dara ngoog, borom Hydrobase. Ay kii li ma ko bàkk doy waay. Ay ci dëkkal noppi ma tabal ci kàddu baax baax. Nee naa kii ku ko bàkk bàkk ku baax, wali law koy bëgg a wax. Ay ca déggal lii, Abdou Sy yaa gën yaa riis. Kii mooy takk der bu riis bi am maanaam personnalité. Kooku mooy Séeri Seynabou Diop di bàyyi Adama Sy ak Awa Sy, yaa papa Cheikh yaa ngoog. Viva Abdou Sy, déggal lool. Kooku mooy papa Cheikh yi, Adama Sy ak Awa Sy ak Fatama Sy, borom Idra Baasa ngoog. Ayca kii li ma ko bàkk doy waay, loo dund doyut. Abdou Sy, sa dund gi am na njëriñ, doo def lu ñaaw, doo ko wax, doo ko seede. Borom xol or bi ci kontaaku juma bi, Abdou yaa gën yaa riis. Kooku mooy borom Ndar, borom Idra Baasa ngoog. Bii gendarme gën riis. Kan moo koy bàkk di jëlax-lax? Ñii lu ma leen bàkk doyut. Yéen a yor sunu kaaraange waay tey ak ëllëg. Ay ca doxal. Ndeysaan, ma bàkk nit ku baax tubaarkàlla. Kooku mooy Abdou Sy tubaarkàlla.